Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Pape Malick Ndour, ancien ministre, daal dina koy yëkkati. Ne na daal dafa daal di am ak réero bi dox ci diggante projet bu LFI bu 2025 ak digge yu projet bu année 2025. Bu ñu sukkandikoo ci Papa Malick Ndour, nee na LFI bu 2025 nag am na ay laaj yoo xamante ne rek nekk na laaj yoo xamante ne rek jot na nag ñu daal di koy xam lu ñeel boobu les projet de loi bu 2025. Waaye nag nañu daal di xam ne rek ci yokkute bi nga xamante ne rek dat na koy amal lu toll ci 8% la, waaye nag nekkul taux pression fiscale bi nga xamante ne jàpp nañ ko mu nekk 19,3%, nekkul tamit ay investissement yoo xamante ne rek dat nañu koy nama amal mu toll ci 2,47 milliards. Waaye nag jege na, sori na lool ak déficit budgétaire bu projet bu toll ci 7,8%. Jarale ko nag ci boobu les projet mu ñeel LFI bu 2025. Ne na nag li nga xamante ne rek moom lañ ca wax nag wuute na ak dige yi nga xamante ne rek def nañ ko ci boobule projet mu nekk ab stratégie nationale jëm ci wàllum koom-koom ci atum 2025 jàpp 2019. Ne na nag bu dee atum 2025 bi, nañu daal di lire page 110 bu projet bi nga xamante ne rek daal nañu koy bind, ñu daal di def comparaison. Mu daal di jeexal ne nag amul benn incohérence boo xamante ne rek am na ci projet LFI bu 2025 ak dige yu projet bu atum 2025. Bu ñu génnee ci loolu nag, ne na ci loi finance bu initiale bu atum 2025 am nañ fonds d'intégration boo xamante ne rek ci xayma toll na ci 7 milliards 250 millions 750 mille francs CFA, mu ñeel recette yi nga xamante rek moom moo tukkee ci pétrole ak gaz bi nga xamante rek ñu ngi ko daal di mettre en place. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ne na ci inscription boobu les projet bu loi bi nga xamante rek dat nañu koy gis mu leer nañ nag ci page 160, page 76 bu document bu boobu les fonds nga xamante ne rek mu nga ca présidence de la République. Li nga xamante ne rek moom la ëmb, bu ñu ko boolee au total nekk na ay violation yu loi 2022 9 bu 19 avril 2022 bi nga xamante ne rek moom moo daal di encadré woon ñuy séddale gestion ak recette yi nga xamante ne ci exploitation hydrocarbure la jóge ko. Ne nag article 8 bu boobulee loi nga xamante ne dafa daal di formel ak anam bi nga xamante ne rek moom la ñu dencee yooyu les fonds nag foofa ca FONSIS, waaye nekkul nag bu présidence de la République. Mu nekk violation bu doy waar boo xamante ne daat nañ koy gis ci boobulee loi nga xamante ne rek jamono ji daat nay jër ab jeexi jaaxa ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy dencee yëf yi. Ne na nag li ñuy wax fonds te ñu daal di koy joxe ngir garantir li nga xamante ne rek moom mooy koom-koom ngir génération ëllëg, nekk na denc boo xamante ne rek ci ay recette la ñu tiré mu ñeel exploitation hydrocarbure ak li nga xamante ne jot nañ ko ci gagné mu ñeel yooyu les placements. Mu nekk nag ay fonds yoo xamante ne rek dañ ko waroon a jox ci gestion bu entité spécialisée bu ci mel ni FONGIS, bu ko defee ñu mën a garantir nag koom-koom bi, waaye fexe rek ba yëfi nag bu mu am benn jafe-jafe, ndax gis nañ ne rek bu ñu ko exposé nag dina am risque boo xamante ne rek ay njeexital moo ciy daal di tegu. Ci mbir mu nu mel ne ma ngay sàkku rek ci autorité yu yees yi ñu daal di respecté nag loi yi. Bu fekkee ni ñu tànnee Jomaay ne moom mooy gérer boobu les fonds, kon nag na jaar ci yoon bu leer boo xamante ne rek dañ ko ubbi. Waaye nag jox nañ leen majorité fu fa ca Assemblée nationale, ndaxte ñoom ñooñu nag bu leen neexee mën nañoo profité ñu daal di jéem a soppar ñi boobu les loi, ndaxte nag nee na daal loolu moo gën a yomb wala sax ñu def ko. Nekk laaj boo xamante ne daal dina ko ci taxawal. Nee na nag yëf yi bu fekkee ne rek bëgg nañ ko soppar ñi ci ab décret bu ñeel boobu les répartition, état ci jëmmi boppam rek dafay daal di jël nag wala sax mu saisir autorité directe bi nga xamante ne moom moo ko yor, muy ñeel présidence de la République. Mu nekk signe minimal boo xamante ne rek danañ ko def ngir respecter nag wala sax am considération ci boobule loi. Ci mbir mu nu mel nag, nee na moom ci jëmmi boppam ma ngay daal di xamle ci ab lettre niki altine nag daal di koy jagleel Forum Civil ak Amnesty International, NG3D ak Afrikajom Center bu Alioune Tine. Yaakaar na ne ñoom ñooñu nag dinañu jël combat bi, bu ko defee rek ñu indiwaat légalité loi bi ci sujet crucial bi nga xamante rek moom moo ñeel suñu gestion ressources naturelles yi ñu am. Ci mbir mu nu mel nag, nee na ma ngay xaarandi rek ci ay question yoo xamante ne rek fas yéene na ko biral nag daal di koy posé duo Diomaye Sonko. Bu ci njëkk nag moo di lu tax rek insistance bi nga xamante ne rek moom mooy gérer yooyu les koppar nag ñu daal di koy violer ba noppi rek daal di ñu daal di koy.
Ñu daal di koy violer ci ay dispositions yoo xamante ne rek yu leer la ci boobule loi. Nekk laaj bu njëkk bi. Ba ca topp ne na lu tax rek président de la République, wala lu tax kii di président de la République ak li nga xamante ne moom mooy FONGIP ñu prévoit boobule loi. Ba tey rek nee na lu tax fonds intergénérationnel bi nga xamante ne rek moom la ñu fas yéene jox suñu génération future yi ak fonds stabilisation bu FONGIP ak ay dizaine de fonds yoo xamante ne rek àdduñu ci. Di kaddu kii di Papa Malick Ndour, nekkoon économiste, nekkoon ancien ministre. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.